Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam ne sun borom moom ñun ñëpp moo nu sàkk, indi ñu fi di jël kenn par kenn. Kii fi jóge tey nag, seede ci moom lu yomb la, ndax defe naa man bokk naa ci ñi nga xam ne war naa koo xam, ndax moo ma jàngal jamono yi ñu fi nekkee di fi jàng, maag si njiit mi ak leen ji boobu kër gi soxnaam sax nekku ko fi, ñun ñoo fi nekkoon ak moom. Waaye liñ mën a seede ci moom te muy dëgg mooy natt yi ñuy natt nit ku baax, àndaar joo ko natt rek mu fees ko dell. Sàmmonte di jullit bu wér boo xamante ne lam doon doxe ci rafet njort ci diggante ma ku ne, lum tegut bëtam, lum nuuru nuuru lu ñaaw da koy rafetal. Kon loolu mooy xàqe, mooy dëgg dëgg sariya. Jaamu Yàlla gi nga xamante moom la taxoon nu ba mu juddee rek noonu la ñëwaale. Waaw, waaye man nag li ma gën a marqué ci moom dëgg dëgg mooy man sama nattuwaay mooy ak taalibe. Te li ma xam ci moom ci taalibe, ñeme na addiya lool, ñeme liggéey lool, yóbbu teg Sëñ Tuubaa fi ko sun borom teg. Waaw, kon man nga ne bu fekkente ne ni man ngaa seere ci moom mooy ab jullit bu wér a ngi noonu, bu matal xàqi jullit ci digganteem ak boroomam. Lenn lu ñuy tere ku mas a teg ne gis naa ko mu def ko, nit teg ca bët amut. Lépp luñ digle man ca doon def ba def ca loo xamante ne da ngay xam ne lii sax ak xir la, waaye du lu man. Waaw, bu dee digganteem ak sëriñ bi, fépp fu mu dégg ku baax ci yoon wi, ku am yaakaaru addiyaa, ma ngi fay dem, ma ngi koy toppatoo. Yoon Xelkom ci Sëriñ Saliou njëkk a woote, man ak moom ñoo bokkoon wenn waar. Bi ma ñëwee dama ne ko tee ngaa jël oto bi dem di lijjanti, bàyyi may jiite mbooloo mi ñuy gor. Mu ne ma déedéet sëriñ, xam nga ne loolu man mënuma ko, yow yaa ko man. Dama di lijjanti lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, te man nga bàyyi ma jiite mbooloo mi. Waaye su xëyee suba ba julli suba ba noppi, xeppam lu yor di gor, balaa toog julli tisbaar daa jot. Bu sëlmalee tisbaar jógaat, balaa toog day julli takkusaan, bu julli takkusaan jógaat, balaa toog timis daa jot. Fu ñu timis fekk fa lañ ko fa la ñuy fanaan. Waaw, mujj na taalib yi nga xam ñoo ànd ak moom dañ naan ku bëgg a noppalu bul jege Sëñ Abdourahmane. Waaw, ndax bu jullee suba ma nga fa ba tisbaar, bu jullee tisbaar ma nga fa ba takkusaan, bu jullee takkusaan ma nga fa ba timis, ñu am fa 13 fan. Kon loolu ak taalibe la, te yor ab liggéey ak jumtukaayam di gor. Man bu doon mën a damay taxaw di soññi nit ñi, waaye moom daa yor xeppam ànd ak nit ñi di gor. Waaw, kon daal xanaa di ñaan sun borom tabaaraka wa taala rek la nga xamante ne ni moom la wuti àdduna ba taxoon ak coono yi mu fi nekkoon, sun borom fay ko ci lu kaw njort. Defe naa bu tasee ak borom Daaru Muxti, bu tasee ak Seexul Xadiim mi nga xam ne moom rek la gëmoon, te ñun dëpp mooy suñu yaakaar tey ëllëg duus. Waaw, kon nag ñuy ñaan suñu borom taas nu ci barkeem te taas yi ñëpp de xam ne nag roy téef la. Waaw, jamono yàqu na, yàqu gi mu yàqu nag bu mu tax kenn baisser les bras. Waaw, nañ xam ne kenn ku nekk am nga foo war a féete lislaam, mu am lum la war a jaral, am nga war a foo war a féete yoon wi, mu am lum la jaral. Moom may nag loolee xamoon na ko. Waaw, ba tax na ci la doon xëy di ci gon. Li mu xamal, li mu xamle ci ay doomu aadama, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ki gën ci yéen mooy ki xam alxuraan di ko xam ne. Waaw, kon man nga ne moom ci ñi gën a baax la bokk. Boole koog nag li ñuy tënke muy taalibe gi nga xam ne man mooy sama nattuwaay, fam ceemoon néewaane ko ko romb. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy nangu te jëf yi lu mu rafet rafet ci nangoom rek lay amee solo. Yàlla na ko suñu borom nangul te nangul ci baax Seexul Xadiim.